Mbokk yi, yeewu leen ak jàmm. Yëf yi ñu fas yéene ko door rek ci Sky, benn dëkk ñaari gaar lu fa am juróom ci ay doomi aadama la ñu tekk loxo ci wàllum borom ñaari tur yi. Ñoom ñooñu nag ñu fekk leen ci ab l'appartement nga ñu nekk ca la leen neex la ci gën a kawteefe. Kenn ki ca ñoom nag dafa ànd ak jàngoroy sida. Thiès kaay la xewee, benn dëkk ñaari gaar, ca koñ bu ñu naan Escale. Nee nañ nag juróomi doomi aadama ñu jàpp leen ci ab l'appartement, dañu leen a sax nag boole amaana bruit ba ñu doon def. Nee nañu commissariat d'arrondissement bu premier arrondissement bu Thiès, ñoom ñooñu ñoo daal di dem ca l'appartement ba teg leen loxo, ñoom juróom ñooñe ca quartier bu ñu naan Escale, ginnaaw daal ba ñu leen a dénoncé ci ay mbirim homosexualité. Nee nañ nag ku ci nekk rek, Guèye moo dëkk fii Thiès, moo leen daal di ak yiroon, nekk ab tailleur. Ka ca topp nee nañ Acham Silisi la, keneen ka enn Seck photographe la, des sax di tailleur, keneen ki naan PM Faye, waxuñu la muy liggéey. Waaye daal ñoom ñooñee ñëpp rek mënees nañ ko ci monde de la mode bi la ñuy daal di évoluer. Yëfi nag kawte fa ba jégge dayo. Des sar moomay di ab tailleur, moom moomee nag moo daal di ànd ak jàngoroy sida ji te yëgalu ko woon benn yoon ña nga xamante ne si rek ñooy partenaires ya muy àndal di ko sekk ak ñoom. Nee nañ nag ca biir li nga xamante ne si mooy perquisition ba, fekk nañ fa ay mbir lu ca mel ni lubrifiant, lu ca mel ni comprimé, lu ca mel ni leneen leneen yu nga xamante ne si rek borom ñaari tur dana ko nag di faral di utiliser. Ba pare it ca anam ya ñu leen fekkee tamit doy na waar loolu. Loolu moo wunu nag ñu teg leen loxo. Ba ñu leen tegee loxo it, ñoom ñooñee avoué nañu li nga xamante ne si rek mooy mbir yi, que ni nag ñoom ñooñee borom ñaari tur lañ. Ca la dee sar sax nag daal di waxee que ni nag moom moomee dafa ànd ak jàngoro yi sida jile te waxu ko woon ña nga xamante ne si ni nag ñooñee la ko daal di sekkal. Coow li nag daal di nekkuru foofee. Nee naa leen nag koo gëy dong mooy te yëx ba moom moomi mu dëkk fii ci benn dëkk ñaari gaara, ña ca des ñëpp dëkkuñu fi. Daf leen invité woon ne leen nag nañu daal di ñëw, suñu ñëwee daal di def fii li nga xamante ne si mooy ab défilé de mode ci ab restaurant bu nekk fii ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Boo ko defee rek ca noonu la ñu profité dem ca quartier Escale, nekk ca la leen neex ba ñu teg leen fa loxo. Coow la nag nee na kur ak borom jàngoroy sida ja wàll na leen am wàllu leen lu ci amat rek daañu ci ñëw ba mu gën a leer ci ay mbir. Ba tey sax nag ci kawteef yile, fële ca Kaolack ñu jàpp fa ñett ci ay clinique daal di koy tas tasara. Clinique clandestine la yu nga xamante ne si daal dëppwul ak yoon, ay chinois ñoo ko yoroon, ñu daal di koy tas tasara. Waa sûreté urbaine bu Kaolack ñoo def lu ni mel. 13 ci ay arrestation dox na diggante Ngor, Dakar ak Kaolack. Ñu jàpp ci rek ay nit yu nga xamante ne si nag ci clinique chinois yooyu la ñu daan ne exercer, ginnaaw dénonciation yu mit yu nga xamante ne si rek ñu ngi ko doon amal. Nañ nag waa ARP di waa agence yi nga xamante ne si rek ñoo yor wàllum pharmaceutique, Agence sénégalaise de réglementation pharmaceutique, ñoom ñu ñuy képp dong ñoo mën a jël li nga xamante ne si mooy autorisation de vente de produits pharmaceutiques daal di koy délivrer doomi aadama. Ca noonee nag daal la ñu signalé que nag chinois yi samp nañu seenu nënd, am na ku ci am fii Dakar, am na ku ci am fële Kaolack, am ko ci région yi. Ñoom ñooñee lan la ñuy def? Ñu ne nag dañuy faj doomi aadama yi te teguñu ko fenn. Da ngay ñëw wax sab jàngoro, ñu yëkkati seen i garab di la jox te amul benn yoon li nga xamante ne si ne rek mooy règle wala dossier wala lijaasa buy wane ni que ñoom ñooñee nii am nañu droit daal di yëkkati ab médicament bi di faj jàngoro sàngama. Ca noonee nag ñu daal di def akub l'enquête 20 jours, ñu toog fay xool di gis ay personnes âgées, maanaam ay mag, di dugg ci biir bërëb boobee ca Kaolack, di génn di yor ay sachet médical, di yor ay garab yoo xamante ne si daal kenn amul autorisation daal di koy jaay fii ci réew mi. Loolee nag jaaxal leen loolu ba tax nag ñu daal di cay dugg tas ko tas sax, daal di cay teg loxo 13 personnes yu nga xamante ne si nag ku ca mel ni directeur général ba sunom teg nañu ko loxo moom it. Ginnaaw loolee nag ca la ñu commencé it di vérifier li nga xamante ne si mooy information yi. Waaye daal responsable de l'antenne régionale chargée des consultations, gestion de la pharmacie, ñoom ñooñu ñëpp teg nañ leen loxo foofee ca Kaolack. Dakar it ku ca mel ni directeur général ba, ku ca mel ni préposé de la vente ba, ku ca mel ni conseiller en bio ba, ñoom ñooñu ñëpp teg nañu leen loxo. Enquête ya nag nee nañ découvrir nañ ko nag employé yi amuñu diplôme médicaux, amuñu dara, ay appareils yu ñuy doon utiliser quantum la ñu ko tuddee, di établir ay diagnostic ak di prescrire ay traitement, te it jànguñu ko benn yoon di ko daal di tari. Ba pare it ñuy livrer ay ordonnances yu nga xamante ne si ni nag ñoom ci seen jëmm rek ñoo ko daal di am, maanaam garab ya ñuy livrer, maanaam garab ya nga xamante ne si ñu ngi koy digle di ko bind ca ordonnance yi, ñoom donc ci seen i pharmacie la daal di disponible. Boo ko defee buñ la ko bindalee, yow da ngay dem ca pharmacie ba nga daal di ko fay jënd. Ñu gis ni nit ña nag ñu nga fa doon jaar, ñu nga fa doon jaabante, loolu yëf yi jaaxal leen. Fi ne nag tas nañu ko tasar, ñu nga cay jàppandi nit ñi nag. Tey ci te cure de désintoxication amaana rek mën na caa daal di am, ndax yile garab kenn xamul rek ana lan la mën a nag daal di apporter la askan wi ci akub danger public. Vélingara la ñu jëm, ab benn soxna la li nga xamante ne si ab benn camion rek daal di mbëkk ba mu faf daal di ñàkk bakkanam. Loolee nag mu nga xawee rek ca Vélingara. Nee nañ nag fële ca boori Pakku.
Madame Dabo moom moomee nag ginnaaw daal këram la génn rek jël téléphone am teg ca nopp ba. Madame Dabo moomee moo doon diriger association groupement féminin yi nga xamante ne si ñu nga foofee ca Sinthiou Kalilou. Nee nañ nag bu pakkuur yëf ya daal defu lu dul génn ca këram rek, ndeke trois roues baa nga ca ginnaam daal di koy mbëkk mbëkk bu mitti mitti ba mu dugg ca kano ya. Laata ñu koy yóbbu fekk nañ nag ñàkk na bakkanam, ndax it ba ñu yegg ca poste de santé ba, médecin chef da wala bokk infirmier chef ba, la mu def mooy daal di constater li nga xamante ne si rek mooy décès bi. Yëf yi nag nekkoon lu mitti mitti lu amoon foofee rek, ba tax na nag askan wa ñëpp nag ànd ci ak tis ak nakar naan ralentisseur nañu ko dimbalee foofee, ndaxte daal li nga xamante ne si mooy poids lourd yi, muy camion yeeg yu ni mel, dañu faa daal bari tànk loolu. Kon nag nañu leen ci daal di dimbali lool. Coowal ko ci baax mali nag ñu daal di cay am kuñ ca tegaat loxo. L'enquête baa ngay gën di wéyandi, ñu ngay gën di luxur njur ci wàllum dossier boobee nga xamante ne si nag mbirim chantage numérique la woon ca plateforme seen prono wala bokk yeneen ak yeneen yu nga xamante ne si rek Kocc ko moomoon. Kocc jamono ji teg nañu ko loxo nag, waaye élément de la division spéciale de la cybersécurité teg nañu loxo ab individu bu nga xamante ne si nag moom moomee ndeke moom it daan na alimenté li nga xamante ne si nag mooy réseau boobee nga xamante ne si El Hadji Babacar Dioum moo ko moomoon ca turu Kocc Baax ma. Ginnaaw rek moom moomee ba ko Kocc joxe autorisation, présenté nañu ko nag ca kanamal doyen des juges d'instruction. Moom moomee nag inculpé nañu ko, placé ko sous contrôle judiciaire. Arrestation boobee nag mu ngay wund que ni nag gars yi arrêté wuñu benn yoon, ñu ngay continuer di def li nga xamante ne si mooy ay investigation ci wàllum rek dossier bi la, ngir nag daal di teg loxo ña nga xamante ne si rek ñoo ca takkee wala ñoo ca laale ci wàllum rek jël photo jàmbur wala vidéo jàmbur daal di koy dugal ci bili site ngir rek daal di yàkkaa dina doomi jàmbur. Lu ci amat rek daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Détournement de deniers publics ñu wax ci, mu yàlla li réew mi nga xamante ne si ni nag am na ca ñoo xam ne ñu nga ko doon sàcc di ko damm ci seen i ay poche. Lañ ca wax rek muy daal lu xaw a réelu rek, lu xaw a doy waar daal. Nee nañ daal am na ci ñu nga xamante ne si ni ñu ngay passé à la caisse ci pet en douce di ko fa rek daal di dugal. Nee nañ daal ñi nga xamante ne si nag ñoo nekkoon ci nguuru président Macky Sall te nga xamante ne si nag ñu ngi leen di topp ci wàllum détournement de deniers publics te woowaguñu leen benn yoon, ñu ngay dem ca wàllum médiation pénale foofee rek ca boori pôle judiciaire financière PJF ngir daal incarcération bi ñu éviter leen ko. Nee nañ nag loolee kii di Arona Coumba Ndoffène Diouf ca entretien bu mu doon amal ci journal Source A la ko doon wax. La mu wax daal mooy que ni nag moom moomee di ancien ministre conseiller, que ni nag am na ay personnalités yoo xamante ne si ñu ngi ci ex pouvoir bi, ñoo xamante ne si ni nag dañoo ne la leer ba leer yàlla ni que nag dossier yi seenu liste présente dafa egg seegul rek, waaye seen tur dañ ko tudd. Ñoomee ñu nga yolleeku ci suuf di dem ci pet fu média nekkul, fu projecteur nekkul, fu kenn teewewul, ñuy delloo alali réew mi nga xamante ne si ñoo ko sàccoon ca jamono yooyee nga xamante ne si président Macky Sall moo fa nekkoon, di ko delloo ndànk ngir rek daal di bañ a def li nga xamante ne si rek mooy tëdd kaso. Loolee nag la daal di wax, mu nekk nag lu doy waar lu nga xamante ne si ni nag gars yi ñëpp nga naan ana ñan ñoo def lu ni mel, ana kan ak kan la, kan lañ ca tuddagul woon ak kan moo amoon turama di xaarandi. Lu ci amaat rek daañu ci yow. Ma fàttali leen nag ku ci mel ni Farba Ngom, ku ci mel ni Moustapha Diop, ñooñu ñëpp, Lat Diop, ñu ngi ci biir kaso bi, ñu leen doon toppee lan? Détournement de deniers publics, blanchiment de capitaux. Kon amaana ñooñee loolee la ñu gis ba daal di tiit, daal di jël lu ni mel, commencé di delloo avance. Loolee mën na caa daal di nekk, waaye it mën na nekk leneen. Ba tax na rek lu ci amal rek daañu ci ñëw ci ay mbir ba mu gën a leer. Mbokk yi, li mu furusandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn dalug jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen ne, bàyyi nañ ci jàmm. Kevin, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Fatoumata, Mama Togola, Cheikh Tidiane, Saliou Silla, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Laxaat Diop, Laxaat Diop, Talla Diop 1, Talla Diop 2, ziar ak màggal bu wér a wér. El Hadji Satou Ndaw, Serigne Niang depuis Bambey, Karim Touré depuis Paris la France, Kevin aussi mu ngi France, Mama Faye depuis Maroc ca kan ba. Mama Yani waa Maroc, Maroc jamono ji war na war a mën a neex, macha Allah, ca kan ba, kan ba ngay yëngu di dem. Ñuy ñaanal Sénégal, Yàlla mooy ko ndam bu sedd guy guy guy, macha Allah. Incha Allah rabbi ñu andi coupe bi fii, ñu daal di koy feetuwaat bu baax a baax. Mu ngi noonu, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Ku ci mel ni Pape Sow depuis Suède, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Pape, naka sedd bi foofu? Wax naa sedd de, macha Allah. Ku ci mel ni Yeli Fall depuis Waalo, Abdourazak Seck depuis Anena Thiès, Mamadou Ndaw depuis Xelkom, Abdoulaye Diop depuis la Mauritanie, ziar ak màggal bu wér a wér. Mamadou Lamine Signaté, Aïcha, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Njéeme Sène, Sène Thiali Demba Sène, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Ayta loolu ma siré borom ndam, maa ngi koy ziar moom tamit bu baax a wax, macha Allah. Ca Mame Marie Faye yaa ñu nekkal foofee ca Maroc, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di la wax demal nga seetaani match yi, bu ko defee rek nga mën ñu di ñu filmer la yu ni mel. Comme Yàlla def na ñun demuñu, incha Allahu rabbi, Yàlla baax na, Yàlla mën na maye ndam te bu ko defee du ko wàññi dara. Kon Yàlla nañu ko may ci kaw Botswana, may ñu ko ci kaw équipe yeneen yi nga xamante ne si ñu nekk ci poule bi yëpp, may ñu it ndam lu mag a mag, incha Allah rabbi, bu ñu yóbboo ba final la rek, kum ci mënti doon mu may ñu ndam, ndam lu sedd guy loo xamante ne si day nekk suñu njig lay. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Célébration CAN bi neexoon na lool, kon Yàlla nañu dundaat loolu ñu dundoon ci atum 2022. Ay ca maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñëpp rek. Ku lim mën nga manqué leen, naam doo jum, waaye mën nga manqué le ku ma ci limul rek, maa ngi cay jéggalu bu baax a baax. Mamadou Lamine Signaté, ziar ak màggal bu baax a baax sama doomu baay Basirou Samb, maa ngi koy ziar moom tamit bu baax a baax, macha Allah. Ku ci mel ni Ndiémé Sène, seen Thialé Demba Sène, moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax. Yaya Kane moom mu ngi ba Libreville Gabon, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ousmane Seydi mu nga ba frontière Mali Sénégal, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Saliou Silla moom it ziar naa ko. Karim Touré bu ndaw béy, Aminata Seck, Aminata Si Mbaw, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Seen bu Jaawara mu ngi ba Sokone, moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Binet mu ngi ba Ceskaay, benn dëkk ñaari gaara, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Yéen ñëpp rek ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi xel, maa ngi leen di ziar, ku ci nekk sa tur, ku ci nekk ci sa sant rek. Kay ca maa ngi lay ziar bu baax a baax. Bindal ma ci commentaire yi sa tur ak sa sant, revue bi li la ci intéressé rek, wala nga ñaafal ma ci ab drapeau, bu ko defee rek yëf yi daal di gën a neex. Ziar ak màggal bu baax a baax, ñu joxante dég daje suba incha Allah rabbi ci yeneen actualité. Portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah.